Jëf, amaat nañu mbégte bu baax, amaat nañu contentement bu baax a baax a baax. Mbokk yi nag, ñu ngi fi nga xam ne moom mooy ci arène nationale. Waaye mbokk yi nag, dañuy waajal bés bu am solo, bés boo xam ne ni ñaari xale ñoo boole seen ay doole, muy Jolof Events ak Sedo Production. Mbokk yi nag, dañoo jëm fi nga xam moom mooy Tëngéej, mu yemook le 21 avril, muy bés bu am solo. Waaye nag Jolof Events nag ak Sedo nag dañoo jël ñaari xale yoo xam ne nii ay ndaanaan lañu, ñaari espoir, ñaari xale yoo xam ne wax naa ko léegi nii, mooy xuloo nañu fépp, xeex nañu fépp, muy Alpha 2 di mooy man Alpha 2 mu ngi sama xel mi de, Yaxi Bambilor, ah Yaxi Bambilor ak ki nga xam moom mooy Siteu bu Fass. Et nag muy combat revanche, Mass wax na ko léegi wala Alpha moom moo ko wax léegi nii. Yaxi Bambilor nag dafa daan ki nga xam ne moom mooy Alpha 2, xale bii di Siteu bu Fass. Nee loolu da kaa métti lool. Loolu nag moo waral mu jël ki nga xam ne moom mooy Yaxi Bambilor, moo doon le 21 ci biir Tëngéej. Waaye nag Yaxi ñëwul, xaw ma ci lu mu nekk nag. Dañuy bàyyi ki nga xam ne moom mooy Siteu bu Fass mu nuyoog mbokk yi nga xam ne ñoo ko seetaan. Siteu, maa ngi lay nuyu bu baax.
Baye Fall, maa lay fay di la wax onze billah bismillah inna wali yàlla. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, jaara rak maam Cheikh Fall. Waaw, di nuyu ñëpp. Waaw, di ñaanal suñu waajur bu jigéen fu mu nekk gënal ko fu mu jóge, ñaanal suñu papa yàlla bàyyi ko fi ba mu fekkee suñu njariñ ak lépp. Waaw, di bëggee képp koo xamante ni xam nga yaa ngi ñuy suivre lu ñu bëgg rek, ñu ngi lay siyaar di la safoo bu baax a baax. Di nuyu sama grand Maliko Jeylaani 2, sama lépp, barki alxuraanul karim. Waaw, ba ma ko waxee xam nga daa bàyyi lépp am ñëw, xam nga dooleel ma, daf may jàppale si entraînement lépp. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu penes bi distance bi, ñu ngi leen di nuyu, di la nuyu Baye Fall bi, di nuyu Mass borom Jolof Events di ko wax xam nga làmb ji nii lu mu si séntu yàlla na ko borom bi defal lépp. Waaw, sama adversaire nag comme que ñëwul, mënumaa wax si moom quoi.
Dama dégg waa ji nga àndal léegi mu ne ñoom xamoon nañu Yaxi du ñëw parce que ñemewul.
Yaxi man gaw ma ne sax signature bi kañ la lundi, gaw ma ne dina ñëw, mais bu ñëwulee fële yàgg yàgg incha allah dina ñëw, maax moom la, yàgg yàgg dina ñëw si géew gi. Waaw, l'essentiel daal moom xamul ma la wax, bu ñëwulee fi dina ñëw fële, te fële lay gën a metti incha allah.
Dalaa ñemewul.
Non, mais mooy loolu, yàlla xam ne ne daal instant bii ni moom lu mu liggéey dool. Sama grand la nag, na ma baal, mais dama ko xeeb nag si lépp, barki alxuraanul karim. Te bis buñ dalantee waaw, non yàlla
Le 21 li neex bi yaa koy def.
Barki alxuraanul karim, lépp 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 maa koy def. Xale laa te ngeen dan ma soxla, man dafa jot maanaam xam nga lu ma la wax, cër bi moom si làmb ñu jox ma ko, barki alxuraanul karim, man dama bokk si làmb. Billaay walaay, amaana nag yàlla.
Soo bëree mu neex te boo feccee mu neex.
Waa dëggantaan, mais xam nga rek yàlla nag mooy dogal quoi, mais ñun ay Baay Faal la, dañuy nangu ndogal quoi, barki alxuraan. Ñun lu war na ñëw si ñun lu ne te ñëwagul ak seegul nag, dañuy jàpp ne ndogalu yàlla suñu borom la quoi, mais bu waree ñëw si ñun dina yomb, dina neex incha allah. Ba pare ay borom karaw ñu leen ñàkkuñu dara, di nag ñaan yàlla, yàlla ma yàlla may ndam si kaw Yaxi Bambilor incha allah.
Xam nga ki ngay bëri ndaanaan la nag, ak lu waay mën a am mën naa bëre, am na fit te ragalul.
Waaw, yow ñun ay doomu lébu leen nag, xam nga lu ma la wax, ñun làmb Tëngéej la fekkoo baax, barki Serigne Touba. Ñun am neen ñu ne xam nga lu ma la wax, kuy contact ak ay Jeylaani 2, Maliko, ay Mamaya Bidéew, ama neex, Youssou Ndour, xam nga ay Alpha 2, barki Serigne Touba dafa daan booy boobu noonu, mais booy boobu moo ko mën fuuf, barki alxuraanul karim. Billaay walaay, te bàyyi ay kii yooyu sax taxul ma jël. Dama dégg si biir wax mu ne dafa daan Papa Yada mbapat quoi. Loolu yow bari loolu foo ko yëgee, yaa ngi koy doog a yëg, mais loolu amul. Yaa ngi dégg nit dëddu na quoi, booy wax waxal si moom lu rafet, comprendre nga, mais bul nekk fii nii xam nga nit ki mooy si këru dëgg nag, ñun ñooy si këru fen, comprendre nga, mais booy wax waxal lu rafet, comprendre nga. Ba mu fii ne xam nga waxu ko mu bàyyi mu kii mu koy doog a wax, man loolu moo ma metti.
Yow gëmoo loolu quoi.
Mais man gëwuma ko, loolu fa la image nekk. Ah, ñun dañuy topp làmb, bu nekkoon loolu kon ñu xam si dara, mais danaa ko xamal leen barki alxuraanul karim, yaxi combat bi billahi wallahi wa taala naa ko duma, naa ko dam. Te combat bi nii balaa moo gënoon neex, barki alxuraan mu jàkkaarloo man, billahi wallahi dama pare woon xeex ak moom fii nii, barki Seydunaa Muhammad laal bu ñëwoon fii dama pare woon pour nooxu ko ba pare jaar nii dem sama yoon, dama koy ñuus daan ko, naa la ñuus daan la incha allah, maa la gën a xamadi fuuf dafa sax.
Mais yéen ñaar règlement de compte la wala quoi? Yéen di nga leen ngénte si dañ fay xeex ngénte yi.
Kaw dafa réew, dafa soxor bon, moo tax booy bëy di raw ka. Un jour xam nga maa ngi dem gént sama kër, man waa déen laa badu, waa déenu Biram Ndaw, sama pap fa la dëkk, di profité di nuyu waa déen ñëpp, di leen nuyu bu baax a baax a baax. Un jour damay dem foofu benn dëj jaale, xam nga ma romb ko si oto, looloo ma gën a metti. Yoxe ku ko joxoon cër laa.
Ma romb di ko siyaar boobu combat baa ngi taxaw, ma yegg si oto romb di ko siyaar, tàllal ko sama loxo mu saaga. Xam nga la, mais dama xam ne buñ jàkkaarloo ma moom taxaw nii du am fi du saaga moom, fu ma ko nee defal lii loolu lay def par force mbaa ma ñuus ko. Barki Alxuraan te te budul dara, barki alxuraanu kam fu ñu daje avant lamba ji après lamba dama koy noxu man, billaahi wallaahi dinaa ko noxu, barki Serigne Touba.
Moto li neex na de. Ndax Siteu mën naa duma Yaxi nag?
Déggoo lu ma la wax, waxuma la lamb ji rek, bu jeexee dama koy noxu maax moom, lamb la après lamb, lamb la maax moom. Déggoo lu ma la wax, bu jeexee nag jeexul. Nga naan man ay jeex, waaye teel ma loolu, waaye nga naan man ay bu jeexee jeex na, jeexul. Waaye yow, waaye yërmande waay man ay kii.
Mais lan mooy problème bi quoi, dëgg dëgg?
Non, kii dafa réew, dafa réew, daf ma saaga te berki Alxuraan na bàyyi borom saret yu muy dóor booy nekk Bambilor, ñooñ dañuy liggéey. Un jour Papa Yada moo ngi koy wax si benn émission, nen bàyyi ñooñu xam nga ma waa mairie bi mënuñu ko jox loo xamante ni nii amu ko. Waa mairie bi mënuñu ko jox loo xamante ni amu ko. Man liggéey yooyu noonu woo neen ma si ba sonn, ah non du yàgg ba ma liggéey ko. Di profité nag di lancer benn affaire, ñu nekk si mairie bi nañuy bàyyi sañu yaay ñu liggéey. Xam nga ñoom dañuy xam nga jaayante di fayal seen doom ñi siy jàng. Am na ñoo xamante ni maanaam xam nga si këru locataire la ñu kii si la ñuy fay, yaa ngi dégg. Mais fu ñu lalee seen table ñu ñëw, xam nga lu ma la wax, sonal leen dindi table yi. Yax nag loolu lay liggéey, bàyyi loolu. Bu nekkee ba nga réussir si làmb wala nga bëgg a doon roi des arènes, bàyyi loolu. Man nag sa mbokku taalibe doon sa mbokku Baay Faal maa lay xamal lool, boo ko bàyyil sinon man maa lay duma.
Jërëjëf Siteu bu Fass, loolu am na solo, message boobu am na solo. Ndaw yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, nañu defal yërmande suñu yaay. Mais Mass, ah li ngeen tëgg doy na waar. Ah fii de xam naa ne bu fi yéexee ñëwoon moom gëm naa di nga ay policier de. Mais liggéey bi ba jël combat al kii nga xam ne moom mooy Siteu bu Fass ak Yaxi Bambilor, ñoom ñaar dañuy xuloo fépp nag, ngeen jël pour leeral ko le 21.
Ginnaaw ba sant Yàlla, julli sant bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant sénégalais yi, di sant sénégalaises yi, di nuyu presse bi yëpp, di nuyu monde làmb. Bu ñu waxee monde làmb nag, nuyu président du CNG muy président Malick Ngom, yaakaar naa nuyu nañ njaboot làmb yëpp macha allah. Di nuyu la presse. Bu ñu waxee presse bi nag, comme da ngeen am association, Modou Mbaye di président bi, buñ ko nuyoo nuyu nañ presse bi yëpp macha allah. Waaye nag di nuyu suma kilifa, suma xarit, suma Seex muy Fallou Ndiaye, njiital Ndiaye production, borom le 13 avril incha allah, ci diggante Mame Balla ak ki nga xam si moom moo di Anaconda. Amateur yëpp ñu ngi leen ci invité macha allah, le promoteur numéro 1 macha allah. Di nuyu ñëpp rek macha allah, di nuyu Cédé production, ndax ku gis li taxaw nii xam ne Jolof Events dafa def collaboration ak ki nga xam si moom moo di Cédé production muy Alpha, nekk nit ku baax koo xam si ne macha allah. Waaye ci la ñu profité nag di nuyu kenn ci man, kenn su ñun ñaar ñëpp sax, muy sëñ Fallou Njàppandal, di ko nuyu bu baax a baax, di ko wax ne ñu ko gis ñaan yi macha allah. Waaye ci la ñu profité di nuyu sëñ Karim bu baax a baax a baax, borom Tëngéej, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Mami Diop, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi bokk ci staffu Jolof Events wala staffu ki nga xam si moom moo di Cédé production. Badou, comme li nga wax rek, combat bi si nii moom moo leen lié, dafa am loo xam si nii moom moo leen lié. Loolu moo tax koo ci woowoon mu ne lii wala nangam, mais dem nañu ba si biir ñaari mbëri kenn ku si nekk bëgg combat bi, moo tax ñu mujj ko décorer macha allah. Comme combat bi fi jàll sànq muy Papa Ngane Soox Soox ak ki nga xam si moom moo di Bombar bu Tivaouane Peulh. Vraiment journée la boo xam ne daal ñu ngi si invité amateur yëpp, rawatina waa Tëngéej. Waaye nag yooyu yëpp bu amee Badou, ku si mel ni Konaté, Ahmed Konaté, directeur technique écurie Kaay Baax macha allah, tey yii yëpp moo ko def, parce que boo xoolee combat yëpp moom moo ko taxawal ak président Omar Diouf bu écurie Daaru Gëm sa bopp ak Maam Ñaaw Siis. Donc waa Tëngéej macha allah, autorité Tëngéej yëpp sant naa leen, gërëm naa leen, ndax lépp lu ñu fa bëgg macha allah ñu ngi ko jàppandal. Directeur stade bi moom it macha allah jàpp na ci bu baax a baax, jàppandal na lépp macha allah. Vraiment mairie ville moom it jàpp na ci bu baax a baax a baax. Badou, combat bi combat ci biir combat yi moo tax bés la buñ fonk, waaye ñu tuddee ko nag nit ku baax, kilifa, muy président Cheikh Mbaye, nekk président des communicateurs traditionnels du département de Rufisque, nekk nit koo xam si nit ku baax a baax la macha allah, nit ku mën a sonn ci nit. Te jàpp naa ne bés bi bésu autorité Tëngéej yëpp la, ndax amul benn autorité boo xam ne nekk nga Tëngéej te président Cheikh Mbaye guddilu la bëccëgu la macha allah. Waaye ci la ñu profité di nuyu Malick Abdou, moom it nit ku baax la, booba léegi mi may taxawu di ma jàpp, te yooyu yëpp boo amee moom it da cee taxaw taxawaay ba mu solo. Waaye di nuyu président Ale Fall, président fédération Maanaam président des jeunes communicateurs de la banlieue bu Pikine moom it, parce que yooyu yëpp bu amee, macha Allah, da ciy liggéey liggéey ba am solo. En tout cas Badou, bés la boo xam ne ñu ngi si woo amateur yëpp, muy le 21 avril incha Allahu taala, fa li nga xam ne moom moo di stade Ngalandou Diouf. Ak règlement yi bees yi, gis ngeen ko ni mu demee. Donc ñi ngi ñaan mbëri ngeen teel a ñëw, ngeen teel a ñëw, ñu teel a ibbi porte yi, teel a def li ñuy def balaa 18h30 lamb ji jeex, ku nekk mën a ñibbaas jàmm. Ñi ngi woo ñëpp nag ci fair play.
Ticket yi ñaata?
Waaw, ticket yi moom damay wax chaque jour yomb na, billet 2000 rek lañ ko def, donc amateur 5000, comme li nga xam si moom lañ tàmm def ci lamb, macha Allah. Sponsor yi nga xam si ne macha Allah ñoo ñu gunge, ku si mel ni Tampico, Katlina, jigéen ju mën góor, macha Allah, ñu ngi ko si woo bu baax baax, mu gën cee jàpp, ndax lépp lu ñu mës a nekk mu ngi ci jàpp, waaye ñu ngi ko si woo bu baax, rawat na King Café bi nga xam si ne macha Allah fi mu ne nii moom mooy lëmbe, ak Harmonia ak ñi nga xam ñoo ñu si jàpp ñëpp, rawat na nag général business Ndiaye et frère bi nga xam si nii wàllum pare-brise ñoom ñoo ci mën, nekk fi nga xam si moom moo di rond point bu tribunal bu Guédiawaye bii nii, macha Allah. Bépp pare-brise boo xam si ni nii da ngeen koy wër amu ngeen ko, bu ngeen fa ñëwee am nañ ay techniciens yoo xam ne dañ ko mën a dagg montel leen ko te du am benn jafe-jafe, macha Allah. Ñu ngi fii ci rond point tribunal, général business Ndiaye et frère. Donc ñu ngi si woo ñëpp, macha Allah. Ba daal en tout cas kontaan nañ. Signature contrat bi incha Allah lundi la, mairie ville incha Allah, salle des fêtes. Ñu ngi si woo presse bi yëpp, waaye di ci woo mbër yëpp, di wax ne ngeen teel a ñëw. À partir de 16 heures la, te bëgg na yéen ngeen respecté heure bi. Bu ñu waxee 16 heures nag mooy 15 heures war na fekk mbër yëpp ngeen nekk en place. 16 heures ñu démarré activité bi, balaa 17 heures affaire bi jeex, parce que li may wax chaque jour, affaire bi yàggutul ba pare, dëkk bi dafa xat, il faut ñuy suuraale ku nekk fi nga war a jógee, war a toog ñu wax la 11 heures, nga toog ba midi nga doog a ñëw, yaakaar naa loolu amul sens. Donc ñi ngi masawu ñëpp, di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, macha Allah.
Jërëjëf, loolu am na solo. Siteu, ñu bàyyi la rek nga woote.
Waaw nag, di profité di nuyu woo sama sëriñ Cheikh Abdourahmane borom Diwaan Fall, di nuyu sama mag Mami Diop, di woo waa Géejawaay gépp, maa ngi leen di woo xam nga si combat bi, ne ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, Amadou Bari maa ngi leen di woo bu baax, di woo waa Dén, waaw Dén ñaay ba Dénu Biram Ndaw, maa ngi leen di woo si combat bi, di woo waa Tëngéej lébu yëpp maa ngi leen di woo, ba Fass, Jokkul, Barada, Dangu, bàyyiwuma kenn, Mérina.
Doo waa Bambilor?
Waa Bambilor, Bambilor googu noonu moo noonu sama rakk seen buntu kër lay sëy, barki Seydina Muhammad. Waaw, Bambilor googu noonu man maa ko fa ëpp, maanaam xam nga public. Waaw, lu mu def suba ba ngoon maa ngay xam, lijjantewu ma nag, mais lu mu dugg suba ba ngoon xam naa ko. Waaw, di nuyu nag grand xaar yi, maa ngi koy nuyu nag bu baax a baax. Di nag woo waa Tëngéej ne ñu jàppale si combat bi, ku si mel ni Moussa Ndoye borom Omar Foutiyou, combat moo am teg na si loxam jàppale ma. Waaw, Paka Boy maa ngi ko si woo tamit si combat bi bu baax a baax a baax. Ñaambay, combat bi seen combat la, bi moo nekk sama premier grand combat, di leen si woo yéen ñëpp, xeebuma dara. Di woo Baye Fall yi nag, waaw, mafia 12 37 bi, 6h32 bi, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, di woo rabu yëpp yu nekk Tëngéej ñëpp, Tëngéej daal bàyyiwuma kenn. Di wax bépp mbëru Tëngéej bi si bëre rek maa lay ñaanal ndam incha Allah. Lu may rêvé mooy maanaam mbëru Tëngéej ñëpp daan dugg sama yàlla ñëw, xam nga mooy loolu noonu, alma ma dongali lu des incha Allah. Di wax lamba ji sama open press, di leen wax le 19 la incha Allah, le 19 maa ngi woo ñëpp, presse bi yëpp maa ngi leen di woo daal ñëw jàpp si bu baax a baax baax. Maa ngi woo ñëpp, bari di la woowaat nag Baye Fall bi. Waaw, di la wax combat bi ni yow sa combat la, mooy loolu, yow Baye Fall nga, barki maam Seera Fall. Di nuyuwaat nag sama doom nday Mama yaa, sama patron, sama lépp, Alukara, ñu may jàppale contact soldier, xam nga gars yi daal bàyyiwuma kenn, képp koo xamante ni yaa ngi may jàppale si entraînement yi maa ngi lay woo, su ma limee juum. Di woo Jéelaan kii, gars yi dañ ko war a jël, barki Serigne Touba Mbacke. Waaw, bu ñu demee ba bëgg a làmb rek ñii ñoo tax ñu bëgg a làmb quoi. Di woo sëñ Mbacke Taagut Sugu Zambarota Elage Vie Congom, xam nga. Di woo sama doom nday, combat bi kenn rek laa koy bëreel, damay daan may ko victoire bi, Sadia borom marché. Waaw, moom mooy siti bagage yi, barki alxuraanul karim, damay daan may la victoire bi, may la sax drapeau bi incha Allah. Di sàkku nag ñëpp ñaan, di ñaanal yàlla sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér si barki Seydina Muhammad, di ñaanal waay dawlu yëpp. Jaajëf.
Loo si dolli, Mass?
Badou, li ma siy dolli rek mooy Diop Afé Couture, moom it sponsor la ci bés bi. Mu nekk tailleur boo xam si macha Allah wàllum ñaw ku nekk xam ne yàlla ko see may, muy doomu nday Alpha borom Seedo production, macha Allah, ñu ngi ko ci woo. Waaye di wax ne combat spécial bi ñu ngi ko tuddee ku baax, muy présidente Dieynaba Diallo, nekk femme de développement, nekk fi nga xam ne moom mooy département de Rufisque. Donc ñu ngi ko ci woo, di woo ñëpp macha Allah, di wax ne ñi ngi sàkkuwaat ñaan ci ñëpp daal, di sant nag Seedo production bu baax a baax, ndax mi may jàppale ci saar di ma jàppale ci baati, macha Allah, am nañ mbégte bu baax a baax a baax, jërëjëf.